Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar rek, di am mbégte contentement daanaka yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén ni ñu ko mën a waxee rek, yaakaar naa daaw fi leen daje jëlee interview, Yàlla def ñu mucc fekkee tal teewaat fii si màggal gi. Fekk si fi nag champion ndaanaan ni mu koy waxee rek, xale la waaye mu ngi ci làmb ji di wane boppam, am lu ko Yàlla may nag. Koo xamul Papa tamit dégg nga turam, te ñu fekkaat ko kër Baye Karim. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay di wax bi ñu santaate Yàlla, julliwaat ci Yonent bi, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Waaw, daaw fi lañ ko defee woon, suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mayaat ñi ñu fekkee ko tal ko, kon dañ koy sant waat Yàlla suñu borom bu baax. Di ñaanal ñi nga xam ne fekkee woon nañ ko daaw te ren fekkee wuñ ko, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xaree leen àjjana te yeexee ñu. Ñun defaluñu suñu borom lu tax mu bàyyi ñu fi, te ñoom defuñu lu tax suñu borom yóbbu leen. Kon ñu ngi ñaanal tamit ñi nga xam ne dañoo tëdd si loolu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen ci doole Serigne Abdou Karim. Di ko nuyu bu baax ndax këram laa nekk nii. Si appartement doom laa nekk nii. Soxna May.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu suma yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, di nuyu ñi ma àndal nii. Ibou Sène ak Petit Dieye.
Mu mel ni fii kër gi doo fi gan.
Waaw, fii moom dama naan dañ ma see boole rek. Naam sax bokkuma si, waaye dimbali rek foo jaar ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg. Boole la seen bopp. Muy sama yaay soxna May. Mu nga xam dama ko yaayale sama bopp, mu teel ma loolu tamit. Sëriñ bi di sama papa. Mu teel ma loolu ba démb démb moo si mujj. Waaw, sëñ Abdou Karim maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram, mu dund lool ndax dundam li am na solo. Barki sëñ Fallou.
Seen relation yéen ñaar, est-ce que mën nga ma wax maanaam ni nga def ba xam ko fi mu jóge?
Man sëñ Abdou Karim, Yàlla mi nga xam ne dara teew ko, démb rek maa ngi ànd ak Petit Dieye mi ak Ibou Sène di dem dalu Mouride Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Jëriñ sëñ Abdou Karim.
Jëwriñ.
Di jàmbaar ci yoonam bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, Mouride Mbaye. Démb rek maa ngi ko koy wax, ma ne ko man de sëñ Abdou Karim jébbal naa ko sama bopp lu ëpp 5 at te gisante wuñu. Boobu Yàlla mu ngi dogaloon maa amoon ay problème nekk si prison bi. Bés bu Yàlla sàkk damay tëdd nii, sama xel di nekk si moom. Te boobu si internet nii rek laa koy gisee nii, garde yi nii suñu mësaan di toog nii ataaya nii rek laa koy gisee. Ma koy dund nag, di ko dund, di ko dund ba Yàlla dogal 2014 biñ ma bàyyee première màggal Kazu Rajab, si laa jógee Dakar ñëw Touba fii. Bi ma ñëwee premier jour mooy koy njëkk a gis. Am di mi nga xam ne moom moo fi nekk di sama mbokk taalibe. Jour may njëkk a gisante ak Sëñ Abdou Karim ci taatu garab bi fii laa ko fekk. Ma ñëw wax ko sama soxla, jébbal sama bopp ci moom tey ak ëllëg. Mu nangul ma ko tamit. Kon sëriñ bi dund naa ko lu yàgg te gisuma ko.
Te gisoo ko, ndeysaan.
Rawatina nag bi ma ñëwee dénk ko sama bopp. Di góorgóorlu nag bu baax a baax ngir li ma ko dénk mu teel ma ko. Te xam naa ne it jàpp naa ne it mu ngi si. Ndax démb rek gën na ma yokkaat jom, gën na ma yokkaat courage. Kon Serigne Abdou Karim maa ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Ci doole Serigne Fallou Mbacké.
Nooy dundee safar bi?
Waaw, safar gi nag comme dañ ko doon def chaque année. Mun nañ ne daaw lañ ko deful ndax corona bi ak affaire yooyu. Mais ren bi ndigal jibee it, li nga xam ne wàccuñu ko. Def nañ ci liñ mën ak liñ mënul.
Woo nañ si quelques nit yoo xam ne ak suñu waa koñ. Ñu def ko foofu.
Def ko foofu.
Ku ci mel ne ñoom Taal, Buzz, ay Petit Dieye, Balla, Ibou Sène, ay Ahmed Baro. Gaa yëpp jàpp si.
Gaa yëpp daal.
Ku si nekk def si loo mën. Ñu jaayante ko. Ndax yoon bi ren, maanaam lépp lu ci murid di def rek, maanaam jaayante nga koy defee.
Dëgg la.
Ndax yombul.
Yombul.
Waaw.
Mu mel ni daaw da nga jógee Gambie ñëw magal si. Ren circonstances yi changé, corona beeg yu ni mel. Nga amoon combat ak yeneen ak yeneen. Naka nga dundee situation corona bi?
Waaw, xanaa rek ñun dañuy sant rek ndax fekk nañu ci jàmm. Ndax mun naa ne corona bi am na ñoo xam ne fekk na leen ci situation yu métti, corona bi ñoo dolli ko waat seen kaw. Waaye ñun corona bi mun naa ne daf ñoo fekk si jàmm ak salaam, te ñu ngi koy ñaanaat Yàlla suñu borom ci doole Serigne Touba mu demaat ci jàmm, bàyyi ñu si jàmm. Dund nañ ko nag ko ak suñu mbokk, parce que tey bu fekkee làmb rek nga yaakaar, sa lépp mu nga jox ko làmb, tey mu demee ni mu demee nii.
7 mois.
7 mois nga toog ko. Xamoo foo jëm, xamoo looy def. Tamit nga xam ne loolu mbiru Yàlla la ak sëriñ bi. Ba sonn nañu, jaayuñu suñu ngor. Wane wuñ tamit dara lu yoo xam ne tey jii nii nit daf ñu gis dañuy xeeb. Kon loolu dañ koy sante sëriñ bi bu baax a baax a baax, di wax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, loolu sëriñ bi la daal. Waaw, loolu ñu koy taw fexee bu baax.
Loolu sëriñ bi la daal. Santaat.
Di nuyu suma xarit ndax daaw ñoo toogoon man ak moom. Ak yow Sokh.
Soog woo naa ko ba sonn nag.
Waaw.
Déggante nañu avant moo ñëw, mais tey woo naa ko ba sonn, jotuma ko.
Dëgg la, mais man mii sax démb maa ngi ko doon woo mais jotuma ko, mais xam naa ne ñàkkul mu nekk si ay bagages am moom Sokh moom xam nga ne moom mooy loolu. Tànk bi da kaa ndeyalee mbedd mi.
Mu mel ni Moom sa waay la nag.
Sokh waaw, moom dañoo yàgg daal. Loolu du làmb, dañoo yàgg man ak Sokh. Parce que bi may soog a jógee sama problème bi 2014, man ak moom tëdd rek moo ñu doon tàqale. Tëdd rek.
2014.
2014 tëdd kase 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 moo ñu doon tàqale. Ali Mango buntu Pikine Seras, Ali Mango buntu Pikine Seras. Géej tëdd rek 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 moo ñuy tàqale, te ni mu ñuy tàqalee dañuy ñëw ba tëli mag mu wàcc foofu, man ma continuer, après ñu tàqali ko. Guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kon suma xarit la, suma gaañ la, suma lépp la. Maa ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko jàmm bu yëpp jeexee si combat bi mu jëm moo gàmmu gay, suñu borom mooy ko ci ndam lu sedd guy ci doole Sëñ Fallou.
Ñu gis ne Pikine Guédiawaye derby la, rivalité bi, yéen ñaar ngeen nekk gaañ, loolu est-ce que maanaam du andi réeroo seen diggante, maanaam ku si nekk ak say jegeñaale?
Waaw, man nag ñi nga xam ne dama xaritoo ak ñoom, loolu démb la avant tey. Parce que nit ku nekk si àdduna fi, mbër boo fi gis nag, affaire ay rivalité ak ay Pikine Guédiawaye yooyu, gars yi dañ koy wax rek mais dunduñu ko. Man maa la wax loolu, boo ko bindal nga denc. Bëri na si ay mbër yoo xam ne maanaam boo xaritoo mbër ñu mere la, te ñoom ñoo ëpp ay xarit.
Si.
Barki alxuraanu karim, ndax fii soo seetloo li ngay dégg si ay dër bi la ak ay bëgguñu jàmm ak yëpp.
Gaa ngi demlante dikkalante.
Gaa yi ngi demalante di dikkalante di defalante ay teranga. Kon ñi nga xam ne ay ndaw lañ te suba ay avenir lañ nekk tey jii ne ay yaakaar ci làmb, man boog esprit boobu dafa moo sama bopp. Koo xam ne mun naa sekk ak yow jàmm rek, dinaa ko sekk ak yow. Koo xam ne mënu ma sekk ak yow jàmm tamit, dinaa sekk ak yow teraanga. Kase du ma yàqal dara ak suma nit, du ma yàqal dara ak samay dëkkandoo.
Dëgg la.
Man ay Pikine ak ay Géejawaay ak jàmm gën, man lépp laa yemale, ndax jàmm gën am naa fay nit, Pikine am naa fay nit, ginnaaw raay am naa fay nit. Yaa ngi dégg? Tey sama kër yaay boo xam ne mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, muy ginnaaw raay inda. Waaw, kon tey Sokh am na si yeneen mbër yoo xam ne tey jii nii peut-être sax du ma tudd seen tur, waaye sekk nañ jàmm ak teraanga, te loolu dara mënu ko yàq. Du mbëru Géejawaay, du mbëru jàmm gën, du mbëru Pikine.
Dëgg la.
Waaw, ndax benn mbër buy tax ngeen si kaw suuf jarul ma may ñaaw ak sama nit. Ndax fii ku fi ñaaw, ku la jaral nga ñaaw ak sa nit, suba mu ànd ak nitam.
Daaw dama ñëw fekk leen si waañ ba. Ngeen ne si togg yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Xanaa ren lim ñëwul moo tax nga ñëw kul ni?
Waaw, non, pourtant démb rek maa ngi woon foofu quoi. Démb rek maa ngi woon foofu dalu Mouride Mbaye foofu si gars yi foofu. Waaw, mais ren moom presque bi may ñëw nii si màggal gi dama xawoon tawat tuuti. Moom moo tax bi ma ñëwee ma ñëw rek daaj nii.
Toog.
Ceene xam nga. Ak xam nga rek yi gars yi di tawal xam nga.
Dëgg la.
Feebar beeg yooyu moo tax xam nga ñu defee ñu def ak jëf rek ak ndigal.
Si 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 waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñëw Jaayante màggal gi. Ñëw indi suñu adiya.
Sëñ bi, Loo mën a wax si moom, anecdote, kéemtaan, maanaam loo dund ak moom loo xamante ni boo ko xalaatee, waaw, mooy la dalay yóbbu fu sori.
waaw. Maanaam sëñ bi, man ak moom, pour am na ñoo xam ne sax dañ naan ma: "Papa, sa combat yi ngay ñàkk la moo tax xanaa doo dem sëñ kër sëñ Abdou Karim." Maanaam sëñ bi, bugguma sax mu jàppee ma làmb. Bugguma mu jàppee ma làmb.
Dëgg la.
Te li ma bëgg mu defal ma ko sax du làmb. Ndaxte maanaam koo xam ne tey jii da nga ko dégg sa bopp fii ak fi ñu jëm, moo gën a rëy loolu.
Dëgg la.
Te maanaam Serigne Abdou Karim, maanaam papa la boo xam ne sëriñ la boo xam ne tey jii nii, tey képp koo xam ne tey jii nii yaa ngi si àdduna rek, am na foo xam ne jaar na fa ak yow.
Dëgg la.
Mu bëri mu néew nag laa wax.
Dëgg la.
Waaye man de, wax dëgg neex Yàlla, du ma ne defal na ma lii wala defal na ma laa de.
Mais am na loo dund ak moom daal.
Waaye bi ma ko gisee jox ko sama bopp ba léegi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax fa dëgg neex Yàlla, maa ngi sant ku tedd ki bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Ndax dund bi moom xam naa ne moom dëgg neex Yàlla, Man yëg naa sama bopp bu baax a baax a baax.
Am na njëriñ.
Wax fa dëgg neex Yàlla. Ku dee ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Ndax olof daan lu muy wax, bu leen nit defalee teraanga, mbaa mu waxal la ko, mbaa mu joxal la ko, da nga koy wax ci bi muy dund.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Ndax wax dëgg neex Yàlla, moom bi ma ko jébbalee sama bopp ba tey, maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Sama yaay soxna may tamit yàqu si dara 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 dara. Te moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci moom. Mu ñaanal ma, ma yeesalaat sama njébal daal.
Ndeysaan.
Kon sama yaay soxna may tamit, mention spéciale.
Yàlla na gudd fan.
Yàlla na gudd fan lool. Bu ànd ak wér.
Papa Boy Djiné, nit mënul toog ak moom waxtaan te duggoo ci làmb. Mais dañ siy ñambaas tuuti rek. Nga amoon combat, jotoon avance, waajoon ba li si desoon si combat bi xam naa bëreetul woon. Mu échec.
Waaw, man nag actuellement nii, làmb ji du ma ci mën a sori lool lool lool. Parce que amoon naa combat boo xam ne waxtaanu woon naa ak promoteur ci ay kàddu. Ci kaw kàddu yooyu ñu tënku woon tamit. Mun naa ne li nga xam ne man wax naa ko, man ba tey jii nii may waxe ak yow, Maa ngi ci loolu.
Yaa ngi ci.
Parce que doomu aadama, bu la kenn fonkul, fonkal sa bopp. Bu la kenn jàppul, jàppal sa bopp. Ndaxte bu fekkee da nga sekk ak nit liggéey, bul ko woon dara lu ñàkk fayda. Man nag xale laa ci làmb, defuma dara ci làmb, waaye kenn du ma ñàkkal fayda, parce que li may def man maa ko bëggal sama bopp. Li ma dugg man maa ci dugal sama bopp. Li ma bëgg a def tamit, Yàlla rek moom moo ko mën a tee def. Waaw, promoteur bi tamit maa ngi koy nuyu bu baax, Fallou Ndiaye. Te nuyu tamit sama ménageur bi nga xam ne moom moo ma dugal ci làmb, muy Abdoulaye Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ku ñàkk ki ñaan la. Te nuyu actuellement tamit ki nga xam ne moom moo yor sama licence, parce que combat bi moom moo waral ma jël sama licence jox ko Matar Ndiaye. Parce que peut-être Fallou ak Laxaat am na lu am seen diggante, te ñu ngi ciy ñaan suñu borom Yàlla def si jàmm bañ mën a delluwaat. Parce que mbokk ñaar moo koy dox. Te seytaane xajul xajul fenn daal. Te suñu borom moom moo ko wax. Ñaari nit bu ñu féewaloowee rek, ñeent fukki guddi, kenn ku si nekk loo ñaan suñu borom dootul nangu. Te ay jullit leen, kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ñu delloo si waat seen xel yi, xam ne ay mag lañ. Yu bari waratu leen, te am nañu ay njaboot. Te tey ñaanu ma ko Yàlla, Yàlla na yeex. Tey ku si génnoon àdduna tey jii nii, am loo teel sa morom, loolu tey dina ñaaw lool. Te kenn ku si nekk defal nga sa bopp teraanga. Fallou nag, làmb moo ñu boole. Mu nekk nit ku baax. Parce que man du ma ne nit kii dafa baax tey, suba ma ne dafa bon, déedéet. Nit ku baax la, nit ku bëgg li muy def la. Waaye dama koy dénk ñaar ci Lutte TV. Mooy dañoo tënkoon man ak moom ci kàddu. Joxuma avance. Tënk boobu ñu tënkoon ci kàddu, ñu nekkoon di waajal suñu làmb. Période bi nga xam ne sam papa dafa gaañu woon, ma am lu ma ko laaj. Doon am ku ma ko jox. Mu am lu ma jox, li ma jox nag moom xam na ko. Man xam naa ko.
Loolu avance la wala à part la?
Du mun naa ne sax du avance.
Ok.
Waaw, parce que li nga xam ne moom mooy avance bi lépp global, su ma ko joxoon moom xam na, man xam naa, parce que xam na li ñu digaale si combat bi. Waaye tamit su fekkee mbër ngeen di digaale yéen ñaar si combat, moom mu nekk xale, nekk ndaw, maanaam warula gën a gore.
Dëgg la.
Man dem naa ba làmb ji bi mu yàqoo sax, pour gën a ambiance sax, neexal pour gars yi bañ a fàtte bis bi.
Damaa takk samay jaaji, jënd samay dernier bitil nga xam ne làmb jee taxoon. Soo ko suñu bunt kër, defar ko ay vidéo, envoyé ko, mu dugal ko sitam.
Dëgg la.
Boobu ba tey Fallou Ndiaye dama koy woo, du jël téléphone am. Sama ménager Matar Ndiaye da koy woo, Du jël téléphone am.
Du jël.
Kon kooku nag dama naan contrat boole nañu, boole wuñ.
Boolewu leen, waaw, comme binduñ dara moom.
Waaw. Ndaxte li tax li ñu boole nag, li ñu tàqale, ndax li ma jox tey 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 tey, su ne moon papa làmb ji tëggatuma ko, jox ma li ma la joxoon, donte li ma defoon ci làmb ji moo ko ëpp, mais barki Serigne Abdou Karim Mbacke ma jox ko, parce que man bugguma ay détails, bugguma ay problème, bugguma ay maa la joxoon lii, lii laa la joxoon, joxoon naa la, déedéet.
Dëgg la.
Man doxuma ci loolu. Man lépp lu may wax ak doomu aadama rek dama koy teg ci ngor ak kóllëre ak fonk kàddu. Kon su fekkee dañoo tënk loolu, mbas wàcc si réew mi, li nga xam ne moom lañ digaale woon, danga ma ko war a jox, ma toog si sa contrat, toog si sa xaalis.
Mooy yoon.
Li nga xam ne moom lañ digaale woon muy làmb, ñu waroon def suñ première jàkkaarloo muy le 29 boobu noonu, combat bi yàqu woon noonu, mooy combat Belende bi. Ñu waroon si def suñ jàkkaarloo. Kon tey su fekkee loolu dafa yàqu, li ko waroon mooy mu ñëw complété sama contrat ak moom, mooy jox ma sama avance ma téye. Làmb ji fii ba ginnaawaat suba wala fii ba 10 at, heure bu ko bëggee ma bëre ko.
Incha Allah.
Waaye nag comme demee na noonu, moom tamit xelam loolu la ko may daal. Kon loolu man duma ci mën a sori. Li sa xam ne moom xam na, man xam naa li ma jox xam na ko, li ma jox xam naa ko. Bari na, bariwul. Loolu laay wax, bari na, bariwul.
Waaw. Kon fi mu toll nii daal, ku maanaam wax ji nga wax ak moom moo la tënk ba instant yi mënoo wax ak beneen Fekk moom ñëwul wax la ne yeewi na la wala day Combat bi.
promoteur, waaw. Merci. Waaw, parce que loolu man même bu fekkee def ko tey, man li may xaar mooy ñu ne làmb ji tijji na, ku ne mën nga delluwaat ci activité yooyu. Moom bu ma wowul dama koy woo, moom bu ñëwul man damay dem, parce que man xale laa, am lu ma gëm, am lu may dund muy làmb.
Nga am ci place sax.
Ma am ci benn cër boo xam ne peut-être Yàlla moom ma ko cëralee, mais lu nekk loo xam ne man maa ko jox sama bopp. Kon moom ci jëmmu boppam, combat boobu liñ ci digaale man ak moom, barke Alxuraanul Karim, ci moom lay dañee, mais du dañee si man. Te su fekkee ay micro nii wala caméra mooy tax may wax loo xam ne nekkul si man, li may wut ci yoonu murid, Yàlla ma ci am dara, Yàlla ma sama morom yëpp raw, woon na sëñ Abdou Karim.
Rawal rawal.
Man du ma waxantu, te lépp lu may wax lu ne rek fu leer laa koy teg, parce que xam naa sama bopp. Réew ma, mais damaa naqari deret. Te lu ma waaye mën a woo ci àdduna rek mun naa la cee wuy si. Surtout nag bu nekkee jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Kon moom Fallou Ndiaye xam na lim jox Papa, te contrat moo ñu boole. Contrat bi ñu boole mooy kat ci ay kàddu ñu tënk waxtaan. Sama jabar mi ngi ne toog, duma bàyyi ma fenn. Ci biir otoom, station bi sama koñ total bi. Ñu toog tënk man ak moom, ñu waxtaan, déggoo si ay kàddu. Mu ne ma dinaa la fay temps, mu ne ko dinaa jënd lii si biir temps. Mu woo bébé bi sama kanam, ñu confirmer loolu. Mu ne ma jour tel dinaa la jox temps. Yàlla dogal jour boobu sax Ñëwul.
ñëwul.
Far Yàlla sama papa décédé si diggante bi. Ma am ko moo doon am lu ma ko yónnee. Mu woo mu yónnee ma loolu. Ma yónnee ko kooku. Loolu sax moo tax mu woo ko ne ko ñëwal, ma ne ko jox ma lii, ma jox ko kooku. Parce que moment boobu la.
Dëgg la.
Bi ma yónnee loolu tamit ma jox ko. Mu def tamit geste bu nice. Bi sama papa gaañoo tamit, wax dëgg neex Yàlla, dafa yëkkati 75 000 jox ma ko.
Ndeysaan.
Amul benn promoteur boo xam ne def na ko, amul benn mbër boo xam ne def na ko. Kon loolu dama ko si ñaanal, sante ko bu baax a baax, parce que doomu aadama moom, nit bu la defalee teraanga rek, ak lu ngeen mënti sekk, waxal ko ko.
Dëgg la.
Te man loolu laay dund. Waaye li nga xam ne door la, li ñu sekk la muy làmb, li ma si jox moom xam na ko, li ma si jox man xam naa ko. Waaye li nga xam ne tey jii nii man moom laa gën a bëgg, parce que combat bi li ci jot a am ak li ci jot a wax warul yàqu.
Warul yàqu.
Man ak Bébé Bismi dañoo war a bëre ak man, dama war a bëre ak moom.
daa war a
Maanaam warul yàqu. Te bu ma sañoon du yàqu. War na Serigne Abdou Karim Mbacké.
Incha Allah rabbi.
Waaye nag ci kaw mu bañ a yàqu, man maanaam damay bëgg moom mu ñëw ñu toog, ñu tënku ci kàddu waxtaan. Li nga xam ne moom laa fa am mu jox ma ko, ma mën a toog ak samay mbokk liggéey, toog xaar.
Toog xaar.
Waaw, mais xam nga tey jii nii man la sumaay su fekkee dañoo wax lii nga leneen am. Dëgg la, mbas bi ñëw na tamit, waaye mbas bi lu mu ñëw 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 tey jii, bu fekkoon ñëwul woon, li nga xam ne moom la ñu waxante woon dama koy def. Li nga waxoon tamit da nga koy def, comme li nga waxoon léegi bu mbas bi ñëwoon da nga koy def. Def ko rek, loolu moo si am. Tey su fekkee dama laa dig ginaar, même bu ma doon sukaraat sax laa la wax, man dama la ko war a jox.
Naa ko wuti.
Maa ko wuti jox la ko. Kon moom li nga xam ne moom lañ digaale woon daf ma ko war a jox, ma toog xaar. Heure bi mbas bi jógee Après man maa koy desel, mais moom du ma desel. Waaw.
Moo mel ni bëgg nga laale Bébé Bismi nag.
Non, dañoo war a bëre parce que li tax ñu war a bëre, dañoo waxante. Mu wax li muy wax, ma wax li may wax. Kon dañoo war a bëre incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, kon loolu moom waaw. Loolu moom bon ñu def ko.
Tàggatoo kon.
Waaw, di santaat bu baax. Di sant sama yaay soxna May, di sant Serigne Abdou Karim bu baax. Di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax. Waaw, ci doole Sëñ Fallou.
Di bëgg ñëpp.
Di la siyaar, di siyaar Lamine bu baax a baax a baax. Yow moom awma sa fay, di nuyu sama yaay tamit. Mbayang Lum. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Biig ñoo gonal.
Waaw, jaajëf.
Seydou Bass, jaajëf.
Waaw.